Cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV. Di gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek tu njëkk yéen kay bi di L'Observateur. La mu daal di xëy fësal niki tey ji rek nee na conseil des ministres, kii di président de la République da dinay barke ca boobule conseil des ministres ba noppi rek daal di tànn ab date boo xamante ne ci lañu namal amal lii di élection présidentielle. Mu nekk pouvoir boo xamante ne rek kii di président de la République daal dina koy utiliser waat ci kaw Conseil constitutionnel. Kii di Ismaïla Madior Fall nag moom dafa daal di rek wane ab décision ferme ñeel liste candidat yi nga xamante ne rek écarté nañ doomu Abdoulaye Wade ji di Karim Meïssa Wade. Ba tey rek yéen kay bi di L'Observateur la mu daal di xam ne ne ministre ci seen jëmmi bopp nag daal dinañu adopté li di loi amnistie bi nga xamante ne rek dafa pare pour mabal wala baal jëf yi nga xamante ne rek xewoon na fi nag ci diirub 2021 ba 2024 bi te manifestation yi nag yu ci bëri rek moom moo ci daal di ëppoon. Ba tey rek katu ndëkk yéen kaay bi di L'Observateur la mu daal di xëy fasal rek mooy 20 doomu aadama ak ñeent yi nga xamante ne rek dañoo daal di ñàkk seen bakkan ci waaxee Ndar yi ginnaaw bu ñu doon wutali nag fi nga xamante ne moom mooy ca diwaan bu Europe. Gaal ga rek dafa daal di toj. Ba tey bu ñu jógee ko ci boobule Observateur, dañu daal di wutali rek ci Le Quotidien yéen kay. Macky Sall nag nee na day dem niki 2 fan ci weeru avril ci lay mandaam di jeexal tàkk. Mu nekk décision boo xamante ne rek daal dina koy yëkkati ba noppi fàttali ko Conseil constitutionnel. Moom nag nee na daal dina daal di rek dem ci boobu lee mbir. Ba tey rek ki nga xamante ne moom la Quotidien fësalaat mooy lu toll ci 20 doomu aadama yoo xamante ne rek ñàkk nañ seen bakkan ci waaxi Ndar yi ginnaaw bu ñu doon wutali nag diwaan bu Europe. Am na ci ñu bari ñoo xamante ne rek jamono ji jëlee nañ ci ab gaañu gaañu yu métti. Ba tey L'Info Le Quotidien la mu dal di xëy fësal rek mooy nataalu kii di Macky Sall mi nga xamante ne rek jamono ji mu ngi ne fang rek ci xat mu njëkk yenn kay ñeel dialogue national bi nga xamante ne rek doon na ko amal. Madiaye Mbodj nekk membre coalition Diomaye Président nee na nag nañu tourner page ndax Macky Sall méthode bu muy mel yàgg na daal di ko jëfee, nekk na méthode boo xamante ne daal dinañ koy miin lool. Ba tey rek L'info la mu daal di xëy fësal rek 26 migrants yi nga xamante ne rek ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ni ki démb foofa ca Saint-Louis. Bés bi Le Jour ma nga daal di xëy fësal rek ki nga xamante ne rek moom mooy nataalu Guy Marius Sagna mi nga xamante ne daal dinay dugg ci dina l'islam, jamono ji ma nga tudd Mouhamed Sagna, waaye nag fas na soxna ba noppi, waaye ba xam ndax dina fas projet de loi bi. Mbir mu nu mel nag Bés bi Le Jour daal dina koy fësal ci xëtum njëkk yéenekaay bi. Kii di Macky Sall nag renvoyé na li nga xamante ne rek moom mooy bal juróom-ñaari charge yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ca Conseil constitutionnel, bu nekkoon cérémonie remise conclusion bi nga xamante ne rek moom moo tukkee woon ca boobule jël. Kii di président Macky Sall la mu bëgg daal mooy ab loi amnistie ci nu mu gën a gaawee, waaye nag fexe rek ba jox ndàmpaay ñi nga xamante ne ñoom ñooy njaboot gi ñàkk ci seeni doom ci seeni manifestation yi nga xamante ne rek amoon na ca 2021 ba nëgëni. Leneen li nga xamante ne rek moom la Bés bi Le Jour daal di xëy fësalaat rek jamono ji mooy lu toll ci 25 nit 23 nit rek daal dinañu ñàkk seen bakkan ci mbëkk mi. L'As Quotidien la mu daal di xëy fësal rek mooy juróom-ñaari syndicat yi nga xamante ne rek door nañ seen grève ci diirub 48 heures niki tey jii. Libération nag moom moo ko daal di xëy fësal, L'As moo ko daal di xëy fësal rek ñeel libération enseignant yi nga xamante ne rek daal dinañ leen tëj rap ci kaso gi. Leneen lu L'As daal di xëy fësal rek mooy musiba baba kumba bi nga xamante ne daal dinay am ñeel ab gaal nag bu ñu ne rek dafa daal di toj ba def 20 doomu aadama ak ñeent yoo xamante ne rek gaañu nañ ci, 45 yi jëlee ci ay gaañu gaañu yu métti. Bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek ci yéen kaay bi di La Témoin la mu dal di xëy fësal rek ne na projet de loi bi nga xamante ne adopté nañ ko niki démb foofa ca conseil des ministres, mu ñeel nag loi amnistie bi nga xamante ne rek kii di président Senghor, Diouf ak Wade accordé woon nañu ko. Kii di Macky Sall nag pare na pour jëfee mbir mu nu mel, waaye laaj yi nga xamante ne rek moom moo ci daal di samp ba xam kaawu Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nag dina bokk ci boobu lee mbir ak 50 doomu aadama yi nga xamante ne rek ñàkk nañ ci seen bakkan. Ba tey rek yéen kay bi di La Témoin fësal na 24 doomu aadama yi nga xamante ne rek ñàkk nañ seen bakkan ginnaaw ba gaal gi tawgee foofa ca diwaan bu Saint-Louis bañ doon wutali fii di diwaan bu bitim réew. Bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci yenn kay bi di Libération. Barça wala Barsaq demaan na nag ñoo xamante ne rek jamono ji daal dinañ ci ñàkk seen bakkan ci fi nga xamante ne rek moom mooy ca koñ bi di goxu Mbàcc. Ginnaaw 3 fan nag ab gaal bu jógee ko woon ca Joal boobu nag yëpp lu toll ci ay migrants jamono ji nag daal dinañuy échoué fi nga xamante ne rek moom mooy ca diwaan bu Saint-Louis ba 26 doomu aadama rek daal di ci ñàkk seen bakkan. Ba tey rek Libération la mu daal di xëy fësal rek muy projet loi amnistie bi nga xamante ne kii.
Di Macky Sall daal dina koy adopté. Ba tey bu ñu jógee ko foofu, dañuy wutale ci journal bi di La Dépêche. La mu daal di xëy fësal rek mooy projet controverse bi nga xamante ne rek kii di njiital réew mi Macky Sall na mën na koo amal, mu ñeel boobule projet de loi amnistie. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy wax ci yéene kay bii di Révélation, mu xëy fësal rek dialogue bi nga xamante ne rek Macky Sall doon na ko amal ak njeexital yi nga xamante ne am na ko foofa ca conseil des ministres. Ki di président nag maa ngay sàkku rek ñu def audit ci action yi, waaye nag télé rival yi nga xamante ne rek gis nañ leen ñuy capté yenn ci publicité yi Ramadan yi nag, jamono ji daal dinay doo maanaam daal koor gi ña ngi koy waajal bu baax. Yéenekaay bi di Le Peuple, lu mu daal di xëy fësal rek niki tey mooy dialogue national bi doxoon ci président de la République. Nee na nag dañuy rapporter mbir yi rek ba 4 mars boobule dialogue. Waaye ki nga xamante moom mooy Samuel Sarr nee na daal ànd na ci boobule amnistie. Moom nag la mu daal di xam ne njéggal ak baale ak juboo daal yàgg na ci mbim réew. Ba tey bu ñu jógee ko foofu, dañuy wax ci yéenekaay bi di L'Express, mu daal di xëy fësal rek Macky Sall mi nga xamante ne rek dafa daal di bëgg a xóotuloo ci loi amnistie yi ba noppi rek daal di jox ndàmpaay njaboot gi faatulee. Ba tey rek yéen kay bi nag la mu daal di xëy fësal rek lu toll ci vingtaine corps de mort yoo xamante ne rek dañoo ñàkk seen bakkan ci gaal gi nga xamante ne rek moom moo yebe woon foofa ca diwaan bu Saint-Louis. Lu toll ci 25 doomu aadama rek daal dinañ ci ñàkk seen bakkan. Yéen kay bii di 5 sur 5 xëy fësal nag nataalu ki nga xamante ne moom mooy Marième Faye Sall ak fansami ak kii di Mohamed Abdoulaye Boun Dionne ak ki nga xamante ne rek moom mooy Ali Mané nag mi nga xamante ne jamono ji daal ma ngay xeñtu bu baax lii di ab palais. Ba tey rek yéen kay bi di 5 sur 5 nag la mu daal di xëy fasal ne na banquier bi di Diagne Ndiaye moom ci jëmmi boppam rek jegewul waaye soriwul lool li nga xamante ne rek moom mooy Macky Sall jamono ji nag. Bu ñu jógee ko foofu rek, dañuy àddu ci yéen kay bi di Réew mi Quotidien, xëy fësal rek loi amnistie ak nataalu kii di Macky Sall mi nga xamante ne rek yàkkamti na lool, waaye nag dundu gu cher gi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci biir réew mi. Kii di président de la République Macky Sall maa ngay sàkku rek ñu daal di amal li nga xamante ne rek moom mooy ab mesure application ngeel njëgi dund gu cher gi ci biir réew mi. L'éveil yéen kay lu mu daal di fësal rek ni ki tey ji nag mooy perte yi nga xamante ne rek baykat yi daal di nañu koy am ci seen tool yi ak 20 doomu aadama ak ñeent yi nga xamante ne rek ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci gaal yi. Ba tey rek kii di Alioune Tine nag la mu daal di xam ne rek moo di ne nag kaddu gi daal faw rek ñu bàyyeekoo église bi, parce que ñoom képp dong rek lañ gis ne rek ñoo ci daal di yëkkati ay kaddu yoo xamante ne rek ñeel na peuple bi, di kaddu kii di Alioune Tine. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci yenn kay bi di Indépendance, xëy daal di koy fësal projet loi adopté bi nga xamante ne rek njiital réew mi Macky Sall rek na mën na koo amal ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy wéy manifestant yi ñàkkoon seen bakkan ci atum 2021 ba 2024. Mbir mu nu mel nag mu nekk ab projet boo xamante ne rek bu ñu ko defee rek dañuy neenal jëf yi nga xamante ne rek gisoon nañ ko ci biir réew mi. Ba tey rek L'Indépendant la mu daal di xëy fësal rek moo di nag dese kii di Baydi Amar mi nga xamante ne rek dafa ñàkk bakkanam. Jamono ji nag commencé nañu am ab recours ci ñenn ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy ay xaritam, ñu fàtt leen. Yéen kay bi nag la mu daal di xëy fësal rek mooy liberté kii di Binta Lap Sow ak Ibrahima Gueye, ñu gën koo xam nag ci nay leer, ñoom ñàkk daal dinañ leen bàyyi ñu ñibbi ci seen kër. Ba tey rek bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci yenn kay bii di le 24 heures, ne la nag 20 doomu aadama ak juróom-ñaar rek ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci gaal gi nga xamante ne rek toj na ni ki démb foofa ca diwaan bu Ndar. Kii di Guy Marius Sagna nag nataalam mi ngi ne fang fang rek ci xëtu yenn kay bii di 24 heures. Tribune yenn kay nag xëy fa sa lu tax Macky Sall moom ci jëmmi boppam rek mu nar a wan ginnaaw kii di Karim Wade, lekk ab laaj boo xamante ne rek daal di nañ koy samp. Ba tey rek F24 ak aar suñu élection nag ak ñi nga xamante ñoom ñooy FC 25 jamono ji nag pare nañ rek pour def fipp. Ñu fàttali leen boobulee gaal nag ma nga yeboon ci lu toll ci 309 migrants. Jamono ji nag daal di nañ ci ñu ci ñàkk seen bakkan toll ci 20 doomu aadama ak juróom benn. Mbir mu nu mel nag ma nga xewee ca waaxi Saint-Louis. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci yenn kaay bi di Réveil, xëy fësal rek nataalu ndaw yi nga xamante ne ñoom ñoo doon wutali diwaan bu bitim réew ginnaaw rek ba gaal ga tojee foofu ca diwaan bu Ndar. Lu toll ci 26 ci doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy wax rek ci yenn kaay bi di L'évidence nee na nag gëm sa bopp mu ngay pare rek pour soutenir bu baax ki nga xamante ne rek moom la pare jàppale, muy Bougane Gueye Dany mi nga xamante ne rek wane na position am ci langum politique gi. L'évidence xëy na rek daal di fësal nataalam. Ba tey Walf Quotidien la mu daal di xëy fësal rek gaal gi nga xamante ne moom moo daal di toj te yeboon nag lu toll ci 309 candidats yoo xamante ne dañ doon wutali rek waa xëy jamono ji nag lu ëpp 50 doomu aadama rek ne na ñàkk nañ ci seen bakkan. Vote loi Amnesty International, ndax dañu koy def pour Karim Wade ak lépp lu mu ci mënte doon daal. Laaj bi nga xamante ne rek Walf Quotidien daal dina koy laaj. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy wax ci wàllum sport, ki nga xamante ne rek moom mooy Salah, ndax nag day dem topp Sadio Mané. Mbir mu nu mel, yéenekaay bii di Rewmi Sport moom moo ko daal di fësal. Kii di Samuel Eto'o nag daal dinay wax ne nag dina jógee ko fi nga xamante ne rek moom mooy dina fësal na ab départ am ca Rigobert Song. Mu nekk nag li nga xamante ne rek yéenekaay bi di Rewmi Sport moom moo ko daal di xamle. Sadio Mané day wàcc wala wàccul, lu mu ci munti doon daal jur na ak jiixe njaax CAN 2025 bu mouvement Banc des Lions. Aliou Cissé nag la ñu fësal rek ab nataalam. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.